Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Tey nag maa ngi Medina, toog ak kenn ku nga xam ne ni defe naa ne ci làmb, waa làmb yëpp xam nañ ko. La ko waral mooy écurie Ndakaaru, te buñ ne écurie Ndakaaru, xel yi day dem ci Yaxya Jóob Yékini, Amadou Kati Diop, waaye faw xel yi dem ci Mbaye Diagne. Ma toog ak Mbaye Diagne moomu nag, am lu mu bëgg waxtaane ak moom. Maa ngi lay ziar, manager, le grand manager.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa am nga jàmm?
Koy sant bu wér.
Naka Medina?
Neex rek, comme ni nga ko gisee.
Waa, daa mel ni seen dëkk bi neex na nag.
Fii mooy Champs-Élysées, Ricis bi mooy Champs-Élysées.
Ah, Ricis lañ tudde léegi Champs-Élysées.
Mooy Champs-Élysées, waaw.
Waaw, niru na ko nag, parce que macha Allah. Décor bi rafet na.
Décor bi rafet na. Jàmm ngi fi. Xale yi xàmmee nañ seen papa yi. Papa yi itam xàmmee nañ seen doom yi. Ñu ngi dund daan dund dund gu neex daan.
Mbaye Diagne ak làmb.
Waaw, man nag làmb day sama bëgg-bëgg. Ma yàgg koo bëgg. Waaw, te it su ma xamee, Yàlla ak làmb tax ñu xam ma, parce que liggéey naa lu nekk, kenn xamuma. Mais bi ma duggee ci làmb ji lañ, man entrepreneur la, entrepreneur bâtiment la, ñu ko xam ci man bari na.
Mais làmb tax sénégalais yi ràññee la.
Tax Sénégalais yi xam ma. Damay dawal ba mu yàgg ñu arrêté ma sax, di ma laaj pièce, ne ma sëriñ bi Jaañ nangam nangam, bàyyi ma ma dem. Te loolu yëpp làmb la, su du woon làmb du ma ko am. Moo tax toujours damay sant waa làmb.
Sa ànd ak écurie Ndakaaru, lu ko indi?
Écurie Ndakaaru, école de lutte Ndakaaru la ñun ñoo.
École de lutte Ndakaaru.
École de lutte Ndakaaru la. Bon, ñun ñoo booloo woon sos ko. Biñ ko sosee, surtout père Youssou Diène, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom Mbaye Cissé, ñoom Amadou Kati, ñoom Moustapha Ndoye. Bon, ñoo sosoon écurie Ndakaaru. Di jóg di daanu. Gars yi naan doo leen dem, doo leen lii, doo leen laa. Ah, ñuy góorgóorlu rek ba Yàlla def affaire bi taxaw. Waaw, noonu la demee.
Loolu moo ko indi quoi. Madame, son bi de, boo ma ci dimbalee dina baax de, son boobu. Waaw, maa ngi jégalu. Léegi noonu ngeen ko sosee, bi ngeen koy sos, yan mbër ñoo fa nekkoon?
Boobu bi ñu koy sos, ay Cheikh Mbaba, ay Jib Diouf, ay Modou Dieye, ba dewoon na ay booy daal yu fa nekkoon daal.
Boobu Yaxya ñëw na fa wala ñëwagu fa?
Boobu ñëwagul woon. Après ci la fa ñëw, benn weeru koor la fa ñëw ci ngoon.
Ah, Yaxya weeru koor la ñëw écurie Ndakaaru.
Weeru koor la ñëw, fekk mu soog a pare drapeau chef de l'État, fa la xamante kat yi. Après mu ñëw, mais bi mu ñëwee, man la fekk écurie Ndakaaru. Mi ngi ñëw ab ànd ak ndeysaan Abbas Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ak Pam Mangane ak Mbaye Ndiaye. Ba ñëwee, man lañ fa fekk, fekk kat yi newu fa, gars yi kenn newu fa. Ko weeru koor, xam nga temps yi man rek maa daan nekk di entraîner gars yi. Donc bi ñu ñëwee, ma la fa fekk, ma dalal leen jàmm, ñu waxtaan, après ñu ànd fi mu dal. Noonu la demee.
Te boobu bëreegul benn combat avec frappe?
Non, bëreegul bëre door boobu temps. Simple lañ ko xamoon, mais bi ñëw xam nañ ko parce que mi ngi doon taj làmb yi simple.
Après mu am licence, yow yaa ko doon licence wala nu licence bi nu mu amee?
Licence, man mi maa ko wut. Boobu temps licence 3500 la. Man maa dem, mu nekk licence numéro 1, moo njëkk am licence bëre door fii, licence numéro 1. Man tam sama licence ménager d'une licence numéro 1 bi CNG di jaay licence ménager yi, fekk Yékini war a bëre ak Tyson. Petit Mbay, maa ngi koy nuyu, mu ne dama leen di jëndal licence.
Tyson ban?
Tyson bi.
Yékini bi mu bëreeg Tyson, maanaam licence am bu njëkk laa la wax.
Déglu woo ma de.
Dégg, waaw, dégg, waxal ma.
Bu njëkk mu licence numéro 1 la. Boobu temps licence bëre door 3500 lay jar. Ibrahima Sarr boobu temps mi ngi Iba Mar ca ndox ma. Ci laa jënd boobu. Man licence ménager laa wax, bi muy am yàggu. Yékini Tyson la licence ménager njëkk am. Man maay licence numéro 1 ci licence yi ñu jaay CNG 50 000 ménager yi. Tombeeg Petit Mbay tëgg combat Tyson Yékini, moom laa la wax. Voilà, licence ménager mooy numéro 1. Moo tax Aboubacar Diallo daan mooy synonyme de un ne équipe Ndakaaru ñoo fi njëkk def école de lutte Ndakaaru. Yaxya Diop Yékini njëkk am licence numéro 1. Mban ba njëkk am licence numéro 1 ci ménager yi, moo tax mu ngi daan wooye synonyme numéro 1 Ndakaaru. Aboubacar journaliste, xam nga ko.
Bi ne woon RTS.
Non, bi doon bind, nekkoon après suñu làmb.
Ah, Aboubacry bu bi daan bind suñu làmb.
Voilà.
Maa ngi jaawale Aboubacry Ba ak Aboubacry ji Ba. Aboubacry Ba ak Diallo.
Diallo bu jógee Thiès, fii la nekkoon Medina fii, chaque guddi ñoo daan nekk.
Après nga continuer, nga jël licence bi, commencé liggéey ak moom. Yan combat nga ànd ak Yékini? Ñaata combat parce que nga ànd ak moom?
Yékini daanaka combat am yëpp ñoo ànd ba muy bëree Gris Bordeaux. Boobu la ñu am rupture. Mais combat am yëpp ci puy de kàdd geeg combat yëpp presque ñoo ànd.
Ba bi muy nekk roi des arènes.
Ah waaw, bi muy nekk roi des arènes koy, kooku du li ñuy wax. Bi muy bëreeg Bombardier, ma wax la date bi. Le 28 mars 2004, kooku du ma ko fàtte ci àddina, ndeysaan. Bés bu rëy la woon.
Ànd bi.
De la paix la woon, lig moo ko tëggoon.
Waaw, Abe Jamakun ba.
L'abbé Jamakun ñëw. Waaw. Waa GIGN yor ko. Mu nekk fii ci Sapek. Ah non, combat boobu Du ma ko fàtt, mënu ma koo fàtt sama àddina.
Lu tax doo fàtte combat boobu?
Non, parce que combat bu dama ci sonn, dama ci sonn, parce que dafa am ñu doon wax ne doo leen dem, ay guuxañ ngeen, ay lii ngeen. Combat boobu ñëw, waaw, te temps Bombardier bari na doole. Bon, coow li bari na ci dëkk bi. Ndeysaan, Payer, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexen. Jour boobu Payer yi fu mu dem rek ñu ne ko borom yëre yu weex yi ñooy daan. Xam nga signature bi ci nga ko defoon Méridien Président. Yékini soloon blouson bu rouge hello, Bombardier sol bu weex. Payer fu mu dem rek gars yi na ko mooy daan. Mu ñëw ne ma sët, mu ne xam nga sët, dinaa sama mbër dina la duma, dinaa la duma. Xam naa ne doo reer bés boobu, bu dee boobu balaa ngay dem làmb ji na nga reer. Fu ma dem ñu ne ñu weex yi ñooy daan. Li Yàllay def rek, li jógee RTS woo ma ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne bàyyil ma jox la sa blouson yi balaa may dem Mbuur quoi. Ma ñëw juste mu tëjoote bi rek, ma gis yu xonq yeeg yu weex yi. Ma ni sama jeune frère, jëlal blouson yu weex yi dugal ci biir. Sëfa lig bi ne ma mais yu weex ngeen soloon? Ma ne ko yu bleu, yu rouge ngeen soloon, pourquoi ngeen jël yu weex? Ma ne ko xanaa doo sëfa, dellu sa place. Eh, dugalal ma blouson yi. Blouson xanaa du pour sol la, sponsor la. Ñu dugal yu weex yi ci biir. Moo tax Payer dafa ñëw làmb ji gis ma sama gaay yëpp sol lu weex, ma indi ñaari oto yu weex. Payer ne ma dëmm dëmm bi dëmm nga ba. Ndeysaan Payer, yàlla na ko Yàlla yërëm, nit ku baax ndeysaan waay.
Waaw, bu safoon xorom.
Oh, ku baax, ku baax, ku baax ndeysaan. Nan la fa demee ko ak combat bu.
Solo. Léegi ngeen dugg nekk ci loolu ba mu dégg roi des arènes, nga ne ci combat am ak Gris Bordeaux la seen diggante fa la rupture amee quoi, fa la tàqalikoo amee. Lan moo waral tàqalikoo bi?
Non, rupture la, xam nga ndem jëkkër ak jabar di sëy, tàqalikoo ma sama ak ànd, mais tàqalikoo nañ. Mais quand même mosoo dégg ma wax lu ñaaw, mosoo dégg mu wax ma lu ñaaw, comprendre ta foofu la ndem bakken moo am fu mu yem, ma sama ak ànd, comprendre mais quand même amuñu benn problème, ñu déggante téléphone dina yéex, amuñu benn problème.
Ba fi mu nekk nii ni ngi déggante téléphone?
Oui, ñu ngi déggante téléphone.
Kañ nga ko mujj a dégg?
Bon, mën naa ni war na am ay 15 jours ah. Mi jaar fekk juste may woo, ma ne ko nekkuma fii sax. Ñu déggante.
Mais tàqaliko bi am na ñoo xam ne yenn amateur dañ jàppoon ne ni nga dëkk Medina, Gris Bordeaux war a bëre ak moom, du ña manque de confiance nekk ko amoon ak yu mel noonu. Loolu loo ci mën a leer tey waa Sénégal?
Non, loolu amul, parce que Yékini Tapha Gueye moo gënoon xumb. Tapha Gueye ba mu bëreeg Yékini, ba mu sonnee, ba muy ñaan ndox, man la ñaan ndox, maa ko may ndox, te terewul combat bi am na. Tapha dafa bàyyi ñëpp ne ma mbay, ma ne mu ne ma may ba ma naan. Ma ne ko mais gars, demal sa mbokk yi ñu nga àndal. Mu ne yow laa ñaan, ce n'est pas pour rien ma ñaan la ndox. Dama daw dem ci Omar Dia, mu jox ma butéelu Kirène, baal ma ci publicité bi. Omar Dia jox ma, ma may ko mu naan, parce que ñaari jour di ñuy football, bokk benn kër, kii day naan jox kii mu naan, kee naan jox kee mu naan. Loolu sport la. Xam nga Sénégal fi ñu teg sport, sport yeegul foofu. Sport toujours da nga naan maay gagné, mën nañ ma gagné, mën naa match nul, mais man rek maay gagné. Moo tax toujours violence di am.
Mais est-ce que loolu du indi doute la nga def kera noonu, Tapha Gueye lam la def loo noonu? Est-ce que nekkuloon di jouer psychologiquement ci bopp Yékini, bëgg indi doute foofu?
Mais même bu joué, man sama devoir laa def, parce que tey jii bi sama jabar gaañoo, Tapha Gueye dafa déplacé wu ñëw jaale si ma. Lamb day jeex, ancien lutteur yaa ngi ni booloo nekk benn lutteur, ñoom ñëpp ngi booloo, ku nekk ak sa kuréel. Boo ki defoon lu ñaaw tey suba, bu ma ko bañoon may ndox mu naan, bu daanoo dee, man waruma koo jaale ji. Tapha bi doomam gaañoo, dama dem jaale ji ko, parce que loolu moom mooy Sénégal, ñun loolu la ñuy yare. Tey soo maroon ne ma may ma naan, dama lay may. Moom it su ma maroon, j'espère que dina ma may, parce que sama jabar bi mu gaañoo, dama nekk ci naqar, dafay déplacé ñëw jaale si ma. Loolu lu rëy la ci man, te am na ñu ma sonn ñi nga xam ne jaale si woon ma. Comprendre loolu la àddinay doxee. Nit ki yu bare yu bare yu bare da nga war a téye rek. Sport sport la, parce que yow boo duggee ci sport rek di nga bokk ak nit ndey ak bàyyi muy football, nga toog ci tribune ñu koy saaga, mais mënoo ci dara, parce que moom moo def, moom moo nekk opté nekk sportif. Mbër tam noonu la, booy nekkee mbër ak ki ànd ak mbër ñëpp a yem. Dinañ la saaga, dinañ la tuumaal, dinañ la merloo, mais yow yaay nite, xam ne lii maa ci dugg, maa dugg ci lii, kon lu ma ci dégg man a.
Écurie bi, écurie bu toll noonu, formé ay mbër, ay Youssou Ndour, Yaxya Diop Yékini, ñoom doomu Robert Ba, Mbagnick Ndiaye ak yeneen mbër yu bari yu nekkul écurie Ndakaaru, mu nekkul écurie bu riche. Écurie boobu Yékini dem ba carrière am jeex, écurie ba disparaître la ñu mën a wax, ndax écurie ba tey defe naa ne amatul. Yow nga bokkoon ci ñu ko fondé, est-ce que loolu war naa am?
Waaw, non, loolu man metti na ma tuuti. Metti na ma tuuti.
Tuuti rek la la metti.
Metti na ma tuuti vraiment. Parce que ku jël sa bébé di ko tette ba bébé bi dégg roi des arènes. Bébé bi dégg roi des arènes. Ngeen def lu nekk ci làmb ci. Toj fu nekk. Ba léegi maçon yaa ngi tabax, mënul yegg. Ñu xëy mu bëgg fay noonu. Metti na ma quand même, metti na ma, metti na ma. Parce que au moins mënoon na fi des ba léegi ñu naan école de lutte Ndakaaru. Mais comme tamit ay kilifa ñoo dem waxtaan ak ay kilifa ba ñu fusionné pour boole seen doole, parce que ñaari écuries yi ku ci nekk dafa commencé woon di néew doole. Ñoom ñaar ñu waxtaan ba boole seen écurie, def ko benn mi Fass Ndakaaru. Loolu tam lu rafet la, parce que mbooloo mooy doole la ñu wax. Mais nag man su doon man su ma woon ca waxtaan ba du demee noonu. Mais ba ñuy def woowuñu ma, waxuñu ma. Lu la woowul waxoo mënoo caa wax.
Boole wuñ la ca yow.
Non, damay wax dëgg rek parce que sama bàmmeel laa tiim. Ba ñuy defar, bi ñuy réunion bokkuma. Ba ñuy def bokkuma. Dégg laa am comme ñëpp ni ñuy déggee.
Mais la moo tax yow ban rôle nga doon suyee kon écurie Dakar?
Mais écurie Dakar kay, bu dee Mbaye Diagne kay moo daan coordonnateur. Mos ngaa dégg fu nekk naan Dakar ak li ko wër? Man rek maa daan wax, maa daan def lépp.
La moo tax kon ñu def lu toll noonu te kenn boole?
Mu yàgg, man jël naa un peu de recul. Parce que dootuma xale, dootuma xale, mag laa. Li may topp ci mbër yi daw di yafal, ku ci suur yóbbu sa kër. Man it damay toppatoo sama njaboot, toppatoo sama avenir. Parce que mun maa topp ci ay nit di daw rek. Damay toppatoo sama njaboot, toppatoo sama avenir. Loolu la. Mu nekk chaque jour écurie maa fa daan jiit entraînement, maa fa daan mujj. Suñu paree dem kër kat yi, dajaloo fa waxtaan dem. Mais man it dafa am yi nga xam ne daf ma war te dootuma xale.
Ba tey yàkkati kon waxu ngeen ci situation boobu.
Kati sama nijaay la, kateeg sama yaay ñoo bokk. Kati sama nijaay la, sama rakku yaay la. Bi sama yaay dee barki démb, katee ko denc. Kon maa kati du ñu réeroo, sama nijaay la. Ak xan amul nijaay yu di luweere, sama nijaay direct la. Waaw, amuñu réeroo maa kati. Chaque jour damay dem njabootam, sama njaboot la, ñoo may jox sagaru njaam. Kooku màkkat yi moom amul lu fa nit mën a wax ci diggante boobu, parce que dégg naa façon yàqkat bi ne woo nañ ma way kii nii kii, man leen amu leen loolu wax ci diggante boobu, parce que sama nijaay la, man jarbaatam la. Nijaay ak jarbaat yoonu kenn nekku ci.
Am na solo. Sa diggante ak Luc Nicolaï?
Sama diggante ak Luc, Luc sama xarit la. Ñun ñaar suñu diggante weesu na làmb, weesu na làmb. Sama xarit la, Yàlla moo def mii suma xarit. Parce que Luc, Pa Yéri Jaxate moo ma ko présenté woon. Bi Yékini njëkkee bëreeg Bombardier, Bombardier dóor ko ci ginnaaw saako yi. Luc dafa ñëw ànd ak Pa Yéri ji ñëw baalu si ak école Médine fi ñu doon entraîné. Maa ngi photo yi. Ñu fasante kóllëre. Luc ñëw war a tëgg, war a comme li gala yi, Luc war a def ay gala. Lang Sané waroon ci bëreeg Tafa Gueye 2, ay façon ay gala yi, ay Yékini Senior war a bëreeg Géant, ñoo ñëpp. Gala yi war a taxaw, ay mag taxaw pour yàq gala bi. Fekk Luc jox na ma xaalis, ma yore ko, ma denc xaalis bi. Luc voyage, bàyyi ma xaalis bi lu yàgg, ba benn jour mu woo ma ne ma xaalis bi moom ma la dénkoon. Fekk dama ko woo, ma ne ko combat yi mënul am, parce que ñu bari daal nee nañ bëri daan pourquoi kii di bëril kii deuxième combat, pourquoi kii di bëril deuxième combat, gala bi mënul am. Ma woo ko, expliqué ko, mu ne ma noo gardel xaalis bi, amul problème. Ma denc xaalis bi fu ma même enveloppe, ma denc xaalis bi. Ba benn jour mu ñëw teeru bi, woo ma ne ma ñëw naa, li ma la dénkoon dafa am lu ma ci soxla. Ma ñëw ak même enveloppe bi ak même xaalis bi jox ko. Bon, mu ne ma vraiment pas yéen waxoon na ma seen xaalis ak loolu la ma sa jox, du changer xaalis beeg yooyu, expliqué. Léegi dama bëgg ñu liggéey. Foofu lañ commencé liggéey.
Loolu moo di seen diggante.
Loolu mooy ni suñu diggante.
Tey mu jëm ci combat boo xam ne fa lay jeexalee, muy Modou Lo ak Ama Baldé. Ñëpp ngi naan ñëppay xaar combat bi. Waaye lépp ci ñuy wax dañ na combat bi du am. Ba xëy na sax dem bindees na ci, mais loolu poisson d'avril lañ ko mën a jàppee. Te noonu la demee, yaakaar naa ne. Mais du am gi itam, même bu dul poisson d'avril, yàgg nañ koy wax combat bi du am, lig du ko tëgg, du yegg, du nangam. Tey yow mi nga xam ne yaa nekk au cœur ci mbir mi, parce que yaa ngi ca biir, loo mën a leeral Sénégalais yi dal, rassuré ko ñi nga xam ne ñoom ñooy amateuru làmb yi?
Amateur lu mu leen mën a wax bare na barewul. Modou mbër la, Ama mbër la. Combat bi depuis dafa taxaw rek, lig am tolof tolof. Ñu régler problème bi, war a démarrer waat, ba war a commencer def ay face to face ak yooyu, Covid bi ñëw, problème amaat. Ñu ne léegi kenn du tëgg, kenn du def dara. Covid bi ñëpp xamoon nañ li fi xew.
Ñu dem ba jàpp date le 25 décembre. Ménager yi ñëw, ñu régulariser combat yi ba yëpp nice. Ñu jox mbëri seen avance global, parce que am na ñu doon wax ne benn mbër ma jëlul avance, avance yi matul. Mais devant moi, mbëri yëpp ku ci nekk jël na sa avance global, dem préparé wu ci. Ama nekk France, Modou nekk fii, ñu war a daje, sottiwul. Beneen bi ñu war a arène nationale, yëgoon nga problème yi ci am, du ma ci jegaat. Ñu demaat bii jàpp mois de mars, ba mu ne ah, ligue de mooy borom mois de mars, presque comme waaw, presque combat bi mag yëpp ay Modou Lo, Balla Gaye, combat yi presque mars la ko tëgg. Ma ne ah, xanaa nag bii nag moom mars bi dina jeex. Bon, Yàlla mi dara tawul, Modou blessé. Blessé ñëw parce que signature contrat moo ko indi woon. Du woon def signature contrat waj fajëri Caam Caam CNG mi ngi woon ci réunion ba, commissaire de police, commandant yi, ñoom ñëpp toog, ñu def réunion wal fajëri ba xool mbër yi fi ñuy duggee ba teg kale lépp, kale lépp pour signature bi am en direct. Bu déggoon, gisoon nga annonce bi. Voilà, man fa laa nekk yendu. Modou blessé, benn nit du bëre, ñaare yu bëre, te blessure ñëpp lay dal. Wax mu yegg sax, Yàlla la, Yàlla la wóor. Waaw, léegi Modou dem na ci médecin, dem na ci médecin CNG, jox nañ ko repos médical. Su paree day dem di wut certificat de guérison, dem déposer ko CNG. Bu ko déposer CNG, nañu xam ne kii wér na, mën naa bëre. Mais digg loolu nag moom du suñu rôle. Mbër mi mooy xool ne wér naa, jox nañ ko repos 10 jours wala 5 jours, xam na ne repos ba bu jeexee day delluwaat ci médecin mu xool ko. Bu dee wér na, médecin bi da koy defal certificat de guérison. Certificat de guérison boobu lay indi ci CNG. Su koy dee CNG ñu. Waaw, parce que signé nañ contrat yi CNG ba pare.
Kon combat bi mën nañ xalaat ne ren bu Modou wéree mën na am ren.
Ay waay, Yàlla na am. Ñun ren lañ ko war a bëre ren mu jeex, ku ci nekk dem wutiwaat leneen. Ñaari mbëri sonn nañ, ñin ñi sonn nañ. Ñaari mbëri ku ci nekk war ngaa bëre dem nag wutiwaat leneen. Ama am na yeneen supporters yu mu war a ay yeneen adversaires yu mu war a bëreel. Modou am na yeneen adversaires yu mu war a bëreel. Benn combat bi du leen fi tënk rek, du fi tënk tam promoteur bi rek. Promoteur mënatul def leneen. Loolu la. Promoteur bi li mu waroon def, def na ko, jox na mbëri seen avance.
Yow yaa ngi déggante ak mbëri?
Non, bëgguma fen nag, wax dëgg Yàlla nag, déggante wu ma ak mbëri parce que loolu du sama rôle.
Maanaam ci côté wér-gu-yaram, ndax yéen a ngi ci am information quoi, yéen waa Luc Nicolaï yéen ko.
Waaw, xam naa, parce que man du sama rôle, man du sama rôle vraiment. Ménagère am daal woo naa ko l'autre jour, waxtaan nañ ci as. Waaw, mais man du man maay woo mbër naan ko mbër mi tane na wala mbër mi lii la, parce que làmb dafa doy waar. Da ngay wax lii, ñu ne yaag mbër ma yéen a nekk, wala yaag mbër ma yéen a taxaw, wala yaag mbër ma yéen ay kenn du ma taxal fu mu nekk. Mooy li ma la wax sànq, mag la. Léegi fu mu nekk liggéey daan bu jotee ma liggéey, bu liggéey bi jeexee ma dem toog suma kër, doo ma gis may taxawaalu fenn, parce que làmb dafa doy waar. Du lay wax lu la warul wax wala ñu dugal la ci loo warul dugg, suba nga am problème. Waaw, te fi mu nekk nii Sénégal yëpp sama xarit lañ, Sénégal yëpp samay mbokk lañ, waaw.
Kontaan naa si yow, Mbaye Diagne.
Mais maa ngi ñaanal Sénégal yëpp koor gi ñu jublu, ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci ñaan Yàlla nangul ñu ko, lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla fulal ñu ko, te tàppe xol ñu xam ne ñëpp bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégalais yi ku ci deele ñëppay ñëw, kii ngente ñëppay mbër. Mbëri bu ndee ngente mbëri rek fay dem, mbëri yi bu ndeelee mbëri rek fay dem. Kon amateurs yi war nañu xoolaat seen bopp, supporters yi xam ne mbëri ñoo bokk ndey ak bokk baay, te ku ci bëri ba jeexal da ngay dem seen kuréel yi. Waaw.
Am na solo. Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, fii la ëpp.